Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen
Seen photo yi ngeen di jël di ko taf Ci photo Serigne Babacar Sy.
di ko taf ci photo Sëñ Babacar. Ndax Sëñ Babacar ba muy dund, bëggul jigéen di ànd ak moom ci photo.
Ne Serigne Babacar Sy ba muy dund, bëggul jigéen di ànd ak moom Ci photo.
Te koo xam ni yow gëm nga ni boo ko nee ee ci photo mu wuyu la.
Ne te koo xam ni yow gëm nga ni boo ko nee ee ci photo Mu wuyu la.
Kon kay boo jëlee photo def ci sa photo tey jigéen,
Ne kon kay boo jëlee photom def ci sa photo tey jigéen,
war nga xam ne yëg na la.
Ne war ngaa xam ne yëg na la.
Ak comme gaa yi
Ne ah, comme gaañ
xam nañu ni bu ñu wéetee, bu ñu jaaxlee, jàkkaarloog photo borom bonnet carré bu Borom ay
xam nañu ni bu ñu wéetee, bu ñu jaaxlee, jàkkaarloog photo Serigne Babacar Sy, borom bonnet carré bu jekk bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ànd jubbanti Sénégal, loolu de laa gis fi. Waaw, di nuyu ñëpp. Maanaam sama première fois la ma dugg ci cappaangu bi, di nuyu ñi fa nekk ñëpp. Waaw, sabab bi nag da ko jaarale ci ñang, macha Allah, di ko nuyu aaxi bi, di nuyu ñëpp. Gannaaw nuyoo bi nag, ma ñëw ci vidéo bi. Waaw, vidéo bi, mise en scène bi di kilifa bi di def foofu, ñeneen tim di ñëw di ñaan, kilifa bi ne dégg na ko. Loolu daf ñuy yóbbu ci église yi ngande yi rek. Nit ki ñëw ñaan, fekk fa nit ñaan ñaan ba pare, kooku di ko déglu ba mu yàgg, mun ko: "Waaw, dinaa ko yebal, dinaa ko jàllee say ñaan, dina la tontu." Xam nga kooku moom yaakaar la la jot a jox foofu. Xam nga église yi mag yi, da ngay ñaan ba pare, nit ki di ñaan, nit ki intermédiaire, mu am rideau seen diggante. Nga ñaan ba pare rek, mu ne la: "Waaw, dinaa ko transmettre say ñaan." Kan la koy transmettre? Yàlla. Loolu de la wax. Léegi fii nag ñu ñëw Sénégal. Sénégal bi mooy diggante néew ak ñaar ñu dund ñu nekk fii. Kii ñaan ba pare, kii ñëw ni: "Ñaanal ma." Mu ni diw del la tontu, muy nangu ñaan. Te diw moo bu tëdd néew la. Yow mi taxaw fii tam di wax naan néew bi maa ngi sàkku ndimbal si yow, yow tamit néew nga. Keew moom néew na, tëdd na ci xubur bi. Yow néew nga bi nga xamante ni deewu ko. Te Yàlla dafa ne ba si yomul xiyaama nag si la lay soog a tontu. Retard anu retard boobu, retard bu ko gën a am amut. Bu église bi retard la, waaye bii tam bu Sénégal moo gën a retard, ndaxte bu église bee boobu technique la, naxey nit. Technique bi xam nañ ko, mooy intermédiaire bu ñu jot a def ni Isa alayhi salaatu salaam mooy Yàlla mbaa mooy doomu Yàlla. Intermédiaire fii tamit intermédiaire mu ngi fi, waaye bu Sénégal nag lan lay wone? Bu Sénégal tarixa la lay won, waaye fële coffre jazz moo nekk ci église bi. Doomu tax doomu Sénégal dem leen jàngi. Ku jot jàng nag xam nag dem di weddi, yow moom mutakabbir nga, dangaa rëy. Waaw, nu ngi nuyu ñëpp. C'est de passage sama audio bi. Nuyu na leen, jaajëf.
Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi gën di ñu ko woon, mu ngi gën di ñu ko woon. Xanaa ku bañ Yàlla dañu xamal kan moo gumb, mu ñuy xamal ne du bët mooy gumb, xol yi ñoo gumb ci dënn yi. Xam nga Yàlla mu ngi koy wax, mu ñuy xamal tamit ku réer ci biir àll bi du yuuxu, amoo secours, parce que yow ci GP bi kese nga wàkkirlu te GPS bi nekkul sa wet. Loolu yëpp Yàlla mu ngi koy wax ci biir téere bi. Ak ki nga xamante yow tamit nga war a dëkk say loxo ci ndox, war a naan. Gis nga Yàlla mu ngi koy wax, ndox bi daal di seey, amatoo fu ngay naan. Loolu yëpp Yàlla mu ngi koy wax. Waaw, lu tax ma wax loolu nag dinaa ci ñëw léegi. Yàlla ku ci nekk ñun d'accord nga, xam nga ni tubaab bi yéefar ñoom ñëpp xam nañu, xataa yéefar bu ñëwul xam nañu ne Yàlla dafa yóbbante yenent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam pour umma bi yëpp, maanaam pour adduna bi yëpp, maanaam alamin bi yëpp, lil alamin. Très bien. Mu ne alquran bi tamit dana dugg ci bunt bu ne, kon kenn mënutu ñëw di balaan. Xam nga loolu yëpp. Waaw, léegi nag aaya bi may indaale bi, aaya boobu mooy daj yu bëri. Waaw, xoolal balaa may ñëw ci aaya bi, booy ñaan Yàlla, Jibril alayhi salaatu wasalaam du fa nekk, du dugg intermédiaire. Yenent bi tamit du nekk intermédiaire, déedéet. Xam nga foofu leer na. Aaya bi ñëw: wa iza saalaka ibadi anni fa inni xarib ujibu daawata daay iza daani. Gis nga, xam nga foofu, xam nga ni foofu Yàlla dugalal xul, xul nekkul foofu. Wa iza saalaka ibadi anni, xul déedéet, xul nekkul foofu. Wa iza saalaka ibadi anni fa inni xarib. Gis nga, fa la indaale, fa inni xarib. Gis nga foofu rek, boo xamee foofu ba mu mokk rek, da ngay jàng imaan, ngay gën di jàng, muy gën di dëgër. Rawatina yow nga dem sa morom mbindeef nga koy ñaan, mu tëdd néew, du la tontu, du la dégg. Moom bu yuuxoo yow doo xam lu muy yuuxu. Yow tim yaa ngi yuuxu su bitti di rey sa bopp, moom xamul ne sax yaa ngi foofu. Yow xamoo ci lu mu nekk, moom tim xamul ci loo nekk. Yàlla def seen diggante nag barzak. Waaw, seen bay na seen diggante, bay na mooy diggante, barzakun mooy li nga xamante ni doo ko mën a gis, rideau la, xamoo fu mu nekk, moom tim xamul seen mbir yumpalante. Waaye bésu yumal xiyaama nag, Yàlla nee na ñi nga daan woo ngeen yaakaar su ñooñu duñ leen muy wuyu ba yawmul yubaasuun. Yawmul yubaasuun mooy lan? Mooy bés bi nga xam ne daf leen yee, te bul leen yee tamit dañu weddi si wakkirlu bi ngeen jotoon wakkirlu si ñoom. Loolu doy na.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ànd Jubbanti Sénégal. Kon nag ma jéem cee barkeelu rek, ndax lii ku ci barkeeluwul rek di doon ab jullit di fi dégg yi ne muut noppi rek, ah yow war nañ laa xoolaat, ndax kii daa fontoo Yàlla. Yàlla moo ne in tad'uhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum. Mu fontoo Yàlla ne Yàlla yow li nga fi wax du noonu, force ñii bu ma leen fi wooyee dañ may dégg. Ah, bu ko dugal ci te dafa bokk ci pas-pas, maanaam jullit dafa war a gëm li Yàllaa ko moo ne ku fi dee xut boo xaw soog magum réew wàll yoo ca yam, koo ci woo du la dégg, laa yasma'u du'aakum. Bu ko defee gars yi di tappale naan noo xërëm ya lañ doon wax ya ca Màkka nangam. Nit ki xoola ku fi dee nii, boo demee ca baame di ko fi woo, la nga doon defal xërëm ya moom nga ko defal rek. Kon nag ku fi dee, wallahi wa rabbul kaaba, ku ko woo du la dégg. Lii dafa war a leer, bu ko déggee it munta wuyu. Loolu façon waxu Yàlla rek, mais du ko mus a dégg, du ko da ko dul dégg sax nag faf nag. Ndegam sax day dund fii ci àdduna sax am yu mu fi dégg ak yu mu fi dul dégg. Maanaam ki ngay woo yow nii ci àdduna ba muy dund, am na loo xamante ne doon na ko dégg, am loo xam mënu ko woon dégg. Waaw, maanaam yéen da ngeen bëgg jël nit ñi rek def leen fi Yàlla rek, moo tax ngeen di wax yëpp ay dégg na ko nangam. Kon fontoo nga Yàlla, kuy fontoo Yàlla nag jullit bu ne dana ca barkeelu, dama ciy barkeelu, ma ñëw ma ñëw ma ñëw. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala bu waxee wax ju leer naññi rek ne in tad'uhum la yasma'u du'aakum, kenn ñëw fonto waxu Yàlla. Xam nga su may faral di wax naan fonto Yàlla akub yonenteem, gaay dañ ko fiy def mooy yii rek. Maanaam daal Yàlla léegi ngeen bëgg wax li mu fi wax demeewul noonu. Subhanallah, ci kàddu li Yàlla waxay dëgg, li ngeen wax moo dul dëgg, ku fi woo nit du ko dégg. Kon daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu waxoon ne man ra'a minkum munkaran, ku gis ci yéen lu bon, fal yughayyiruhu bi yadi, na ko jéem a dindi ak loxoom. Loxo nag wax dëgg Yàlla man munuma ko, munuma fee dóor kenn, munuma fee saaga kenn. Ah, wax dëgg Yàlla loolu munuma ko, nguuru ko mun sultaan. Bismillah ndeyaram, loolu nguuru ko mun. Kon nag wax dëgg Yàlla bu fekkee munuma lool, kaay kaay kaay, su fekkee munuma lool nag xanaa waay waay nag fa bi xal fa bi lisaan yi, xanaa loolu dinaa ko fi jéem a mën nag. Ah, barkeelu ca sama kéemtalaay kàttan.
Fa bi lisaani yi di daal mun naa ko mooy mbamb mbamb rek, maanaam yii de il faut mbamb, parce que mbamb gi ngay mbamb ni mun na dem ba àgg ci moom sax ndeysaan, bu dee koo xamante ne bëgg na Yàllaa ko yonenteem, te tak Sénégal ñu ci bëri bëgg nañ, dañoo xamut. Ndeysaan bu déggee wax te daan ah waaye wax nañ dëgg nag, man maa juum ndekete, ndeysaan nga sauvé ko, waaw dootu ko defati. Kon nag fa bi lisaani yi mbambal, mbamba ngoog na ñëpp mbamb rek, képp ku fi jullit mbambal, ndax yow xanaa munoo ci, munoo koo dóor, munoo koo saaga, munoo koo wax lu ñaaw, mais mbambal nag, mbamb moom ñëpp ko fi mun rek, ku fi fonto Yàlla mbamb leen, na ñëpp mbamb. Waaw, kon nag fa bi lisaani yi mbambal, mbamb ñëpp ko mun rek, man raa minkum munkaran ja mbamb rek. Kon nag ci laay jéem a mbamb nii, kii lim ci dafa fontoo Yàlla, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Kon nag Yàllaa ngay laaj, Yàllaa ngay laaj. Yàlla subhaanahu wa taala ne baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa man adalla mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu ila yawmil qiyama, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Ndeysaan, mooy ñëw, mooy ñëw, mooy ñëw. Alquran waxu Yàlla la, dafa garaaw. Mooy ñëw, mooy ñëw. Kon daal Yàlla neen wa iza xushira naas, ëllëg bu ñu fangee nit ñi dekkal leen ca kanamu Yàlla, ay noonu la ñuy mujjee doon rek. Daañ ko weddi parce que kee mooy nekk fee naan waaw non, ah man waxuma ko woon, kee naan non yaa ko fi waxoon, kee naan non man kat. Ah maanaam xuloo yu tar rek mooy xuloo yi may faral di wax, Yàllaa ko wax sax, mais dama koy faral jot. Dafa am ëllëg yombal xiyaam xuloo yu metti yuy am, Yàlla di ñu ko nettali. Bokk na ci bii wa iza xusira naas bii, bu ñu fangee ñi ëllëg yombal xiyaam xuloo bu tar dana am, parce que koo fi doon jiiñ di ko bokkaaleeg Yàlla moom du ko ñeme foofu, maanaam du ñeme dëggal boppam, parce que kanamu Yàlla subhaanahu wa taala malaaka yi ah ngay dëggal naan moom moo ma neexoon ak cër bi laa fa amoon nag, wala li mu waxoon dëgg laak maa ko digaloon ak kenn sañu ko lu dul bu foofu moom fii lay fontoo Yàlla rek di jéem a wax ni, mais foofu force da ngay tiit, da nga naan Yàlla man defuma ko, digaluma leen ko, waaw defuma ko, digalu leen ko, digalu lu ma leen ko, ba ma fay nee lu leer laa leen waxoon, ba ma fa jugee nag dañoo bàyyi ba ma dem ñaan maay Yàlla ak non du ma deew ak ah ñee di kii. Bu ko defee ñooñ nag dañuy am lay bu dee waxuñu ko woon, waaye ku fi wax nii ne man ku ma fi woo mu wuy ci bàmmeel, yow da nga am problème ëllëg. Bu ko defee kon Yàlla nee na wa iza xusira naas, ëllëg bu ñu dekkalee nit ña ndën lañ fay mujjee noonoo rek. Ay waay bala ñoo noonoo fële ci àllaaxira, kaa leen ñu bennoo fii, jàpp ci li Yàlla wax akub yonenteem, bañ di fontoo Yàlla. Yàlla bu dee ku dee dootoo fi wuyu, billaahi wallaahi wataalaahi munoo wuyu. Ay waay nañ gëm Yàlla bay bokkaale gi, bokkaale gi metti na. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jéggul nag ay ku gis ne xaw naa caa yàq ak yooyu na ma ca baal daal, parce que mbokk la mu dama doon barkeelu rek, ndax fontoo gi ñu fontoo fi Yàlla ci réew mi daa metti. Yàlla ni ku koo fi woo du ko wuyu ba yombal xiyaam, ngeen taxaw nii naan ku woo diw dana wuyoog lo, c'est faux, amut la Yàlla waxay dëgg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon daal di wax ne Yàlla li mu wax leer na naññ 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 naññ. Keneen ku fi wax lu wuuteeg la Yàlla wax, c'est faux. Pour muy leer, c'est faux. Mu xam nga c'est faux ji may wax ni waxuma ko noonu rek, mais maanaam nit da ngay gëm Yàlla subhaanahu wa taala ba keneen ku la indi lu wuuteeg la Yàlla wax nga kàjji ko. Comme gars yi am nañ ci fulla, ay Ibrahima Mbodj bay kàjji xadiis yéeg lu ne. Waaw, yi jullit tamit am fulla joo xamante ni ku fi wax lu wuuteeg la Yàlla ma kàjji mu dali fële. C'est faux pour muy leer. Kon daal Yàlla leeral nañ ba mu leer naññ. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawma alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Wa iza xushira annaasu kaanu lahum a'daan wa kaanu bi ibadatihim kafirun. Ay waay lii leer na, waxu saa boroom la. Yàlla nee na gisu leen fi Xam ndax xam ngeen fi, ndax gis ngeen fi koo xamante ni moo gën a réer koo xamante ne day dem di woo leneen lu dul Yàlla, la muy woo du ko musa wuyu ba kañ? Yombal xiyaam. Ba yombal xiyaam du wuyu, maanaam du musa wuyu rek. Kon Yàlla teg ci moom sax faf nag woo gam koy dégg woo sax da koo déggul, yëgu ko sax nag faf. Waaw, Yàlla ne waa baax na, ay ca dem leen nekk leen ci loolu rek di woo ña ca bàmmeel yaag affaire ba yombal xiyaam nag. Wa iza xushira naas, bis bu ñu fangee nit ñi ñuy pulet pulet yi ci bàmmeel yi, ma jiital ñëpp, maanaam malaaka yi jiital leen fang leen, war a àtte seeni jëf ak affaire yooyu. Ah, kaanu lahum aadaa, bu boobaa ay noon lañ fay doon nii noon. Waaw, ay booy kañ bu ma jege, ay naan sëñ bi nangam, kee naan taalibi bi naan ay yaa ma ko digaloon nag. Moo tax sëriñ boo xam ne waxu fi woon lii, bu boobaa nag day am lay. Taalibi ba ne woon moom mooy gëm-gëm lu di jaay gëm ba wax fi naan ku fi woo diw mu wuyu, moom mooy am problème, parce que sëñ baa ko digalul, sëñ ba digalul la ko, kon du fa am benn problème. Mais bu dee sëñ boo xam moo fi toogoon ni naan ku ma fi woo ma wuyoog deewu maak affaire, kooku moom dafay am problème. Waaw, bu ko defee kon daal ay noonu la ñuy mujjee, kee naan yaa ma ko digaloo nag, digaluma la ko woon nag, wala noo nangam ak xexuloo yu metti yu tar rek mooy am yombal xiyaam. Bu ko defee nag wa kaanu bi ibadatihim kaafiruun, waaye nag dañ koy weddi nag, parce que foofu kenn ñëwut a dëggal sa bopp naan ay maa tey maa ko waxoon nii. Loolu kenn say ko ci kanamu Yàlla. Maanaam tey yow fii nga digaloon fi bokkaale, Yàlla laaj ne yow kii ndax yaa ko digaloon lii muy wax wala déet, li mu fi gëmoon nii yow sëñ diw ndax yaa ko digaloon wala déet? Ah, sëñ bu taxaw nii naan maa tey maa ko digal, ay loolu kenn xalaatu ko fa de. Loolu moom foofu moom ay ma dëggal sa bopp nii yombal xiyaam. Wallaay boo boobaa ngeen di xam ne Yàlla rek kay buur, seen yii ngeen di wax amut. Ëllëg yombal xiyaam ngeen di xam ne lépp dëgg la. Moom koy yow dem leen rek, maanaam fii ci àdduna ku mu neex nga naan noo ëllëg su ma kiiwee wala Yàlla bu taxawee yonent bi taxaw danaa fa def lii ak, mais billahi alladi laa ilaha illa hu, bis bu ngeen demee ca péncam Yàlla ma, ci ngeen di xam kan mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ci ngeen di xam nguuram nga, màggaayam nga, dooleem nga. Ay waay bokkaale gi metti na. Ah, léegi nag mooy ñëw sax nag ñu fiy jéem a wax lii rek, ndax fi mu nekk nii ki lay daan ay waay bu fi gëm yi bul gëm ne. Léegi nag ki lay woo ci aaya bi nit fële ne ku woo diw dana wuyu. Ah, sama benn mbokk jullit nag jógee fee nag daanaka ay waajile, ay waajile, ay waay gëmal Yàlla, bul gëm kii lim la wax. Koo xam ne dee na nii nga koy woo du la wuyu, Yàlla nee na du wuyu di. Ay waay gëmal Yàlla. Bu ko defee nag maanaam kooku lañ fiy bañ nag. Waaw, maanaam tëb naan ay waxaa bis laag wala dara taal bomb ak xas na mag ak compte, fekk yow da nga ko rek ndeysaan waxoo dara lu nañ gëm aay yi Yàlla wax ne in tad'uhum la yasma'u du'aakum, gëm leen ko, ku fi woo ku leen woo duñ ko dégg. Mais gars yi lañ bañ quoi, c'est-à-dire lii ku ko wax daan ne Yàlla nee na yonent bi nee na yow la ñuy jëpp. Léegi nag dem ca kee nag ka nga xamante ne moo taxaw naan ku fi woo diw dana wuyu, ñu naan ku baax kaa ngi naan ay ak a gëm de gaay sa waay woo kii kañ moom mu yéet. Waaw, moom kañ taalibi dëgg la rek, waaw ku baax la nangam. Ñii nag seen xolo bon, dañoo contre mag ñi wala dañoo nangam nga wala lan ngeen bëgg léegi ñu weddi fi Yàlla, yéen weddi fi aay yi Yàlla wax in tad'uhum laa yasma'u du'aakum, ngeen bëgg ñu weddi ko, gëm nag li fi kii wax lànk nañ. Su yoboo nee leen waxaa bis ak taal na bomb ak lu ne wax jabul yi leen daal ay dañoo bañ mag ñeeg affaire yi. Mag ñi xanaa ñoom Alxuraan lañ doon jàngale, xanaa ñu mag ñi nag wax dëgg Yàlla ku fi wax aay yi dañ laa war a bëgg sax, te gëm naa noonu la fa demee. Kon yéene fi ne di jabul yéen sax foofu yéen a bañ mag ñi, yéen dafa mel ni mag ñi nekkuñu woon di jàngale Alxuraan ci kàddu yi ngeen di wax, parce que tey kuy wax Alxuraan di wax lii la Yàlla ngeen ne moo bañ mag ñi, te ne ngeen mag ñi lii leen doon jàngale. Man daal maa jaaxle rek, doy na waar. Kon daal di wax ne ca dëgg-dëgg nañu bokk ñun ñëpp ñu gëm Yàlla subhaanahu wa taala, la Yàlla wax wallahi wa Rabbul kaaba, looloo fi dëgg. Lu waay wax mu wuuteeg la Yàlla wax c'est faux. Ak koo mun a doon, foo mun a dëkk, dëkkal ba côté Màkka nag, Waaw, doon fi naar ak lépp laa la wax. Boo fi waxee lu wuuteeg la Yàlla, gëmuñu la. Yàlla lañ gëm rek, mooy suñu boroom. Ndax nag naka lañ fi weddee waxu Yàlla di fi gëmi nit? Ah, ay waay waay, yaa xaw mi maali adukum ila najaati wa taduna ni ila naar. Ca waaja waxoon, ay yéen sama xeet, lan moo waral lu tax ma leen di woo ci mucc muy gëm Yàlla, waaye yéen nag wa taduna ni ila naar, ngeen may woo jëme ma safara, bëgg maa posone. Ah, gaay na ko ay waay, bàyyi ngay wax nag yow it nag, moo ñun jëme wuñ la safara naag. Mu ni yéen kañ safara ngeen ma jëme rek. Waaw, ndax yéen taduna nii li an akfura billah wa usrik bihi, da ngeen may woo ngir ma weddi Yàlla ba pare di ko bokkaale. Maanaam tey képp ku gëm ne li waa ji wax dëgg la, ku woo nit ci bàmmeel dana la wuyu, kon def nga kufru, weddi nga aay ba Yàlla wax ne in tad'uhum la yasma'u du'aakum. Waaye it soo ko gëmee ne da lay wuyu, ah, def nga ko ndendab Yàlla de. Maanaam Yàlla cër bi mu fi amoon nga xam ne mooy dégg lépp, samee bi Yàlla doon ko xam ne lu fi waay wax dégg na ko, xam ne lépp, mu ngi gis lépp, loolu nga fi bëgg jël jox ko nit. Kon weddi nga fa Yàlla, bokkaale nga fa Yàlla. Lii nag la gaa yi woo nit ñi, lànk nañu duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg. Tuddee leen fi nit ñi lu leen neex. Waaw, li ngeen bëgg fi amul rek, ku leen fi topp nii du baax. Ndax nag ku leen topp nag ba Yàlla ni ko kirib, ay waay wayaa xaw mii waa la waaja waxoon ne man yansuruni minallah, kan moom mooy dimbali ci Yàlla bis bu ma toppee seen wax yi, seen wax yi ngeen may wax, ay ku woo nit mu wuyu la, ba Yàlla ne ma kirib jàpp man, waa léegi kan moom mooy dimbali? Ah, kon lànk nañ rek, lànk nañ. Ku fi woo nit baa koo fi mën a woo du la wuyu bu deewee force. Ndax li fi Yàlla force gi daal, ndax damay wax force gars yi di ree, mais force rek du fi wuyu force nag, ndax Yàllaa ko, Yàlla li mu fi waxee dëgg, kon force la, force. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi.